Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Maktoum Prod.
Yàlla jox na ko yim ko waroon a jox yépp. Waaw, waaye itam ku ñu jox lu tollu noonu ci sa biiri bokk te ñoom amuñu ko, sa jàmm jeex na. Loolu moo taxoon sunu boroom xam lu mel noonu, moo tax nanguwul woon yonent bi yaroo ci kër yaayam, ndax bët yi koy seet te mu xam liñ koy doye. Bi ci des itam fekk na booba lu ñoo tudde teeru bi yàqu-yàqu bu nga xam ni xale yaroo fa wóorul. Moo tax mu ne nañ ko yóbbu ca kaw ka fa nga xam ni yàqoogul, ñu jox ko Xalimatu Saadiya. Bi mu demee bay jëm ci mag, ñoom Xalima dañ daan jaaxle sax, ndax loolu ci xale bu demagul fenn, xabaabi shahrayni fil jiimil qiyaamu wa fi daalin gada mumsikal judraani daa himami.
Maktoum Prod.
Maodo nee na yonent bi bi mu amee 2 weer la commencé di raam, bi mu amee 3 weer la commencé di taxaw, bi mu amee 4 weer la commencé di jàppandu ci mur yi ak yitte ja. Waaw, gada mumsikal judraani daa himami. Waaw, am jom bu day lu mu bëgg a yóotu, boo ko bëggee jëlal mu lànk, ndax am jom rek bëgg moo koy yóotul boppam ba keroog mu koy jot. Kon foofu mu commencé lañu xam kii fi mu jëm fan la. Waaw, waaye bi mu demee ba mission bi commencé na, coono bu ëpp dugg si ci wàll ñi ci biti mayuñu ko jàmm, waaye ñi ci biir it mayuñu ko jàmm. Waaye moo am yitteem rek te déglu boroomam mi nga xam ni moo ko yónni. Fu mu demee ba xelam bëgg a jaxasoo rek, Yàlla wàcce aay wax ak moom. Léeg-léeg daan na dem ba bëgg a salit, waaye it Yàlla du noppi. Fasbir li xukmi rabbik wala yastaxifannaka alladina la yuqinuun. Waaw, di ko wax ni ko lu sa borom tëral rek, lu mu metti metti muñ ko. Li mu lay ñaan mooy ñaamul pas-pas bañ la déstabiliser. Mu xam lool, mu toggati, waxuma ñi ci biti, waaye ñi bokk ci entourage te bokk ak ñi ci biti xalaat, mel ni dañ koy saboté, di ko sànni ay baat. Waaw, ko defee mu mel ni dafay xaw a am lu ko naqari. Yàlla it di dellu si rek di ko calmer, di ko wax inna kaffaynaaka almustahziin. Waaw, ñiy saboté bàyyi ma ak ñoom, noonu la koy firee. Waaw, ba mu demee ba mu xat nag, te Yàlla xam ni fekk mu nekk biir Makka li mu war a doxal du ko man doxal, ndax opposition yi dafa bare, te opposition yi mu ngi commencé ci famille bàyyam bi ko jur dundul, ndax bi mu amee 2 weer ci biiru yaayam ci la bàyyam faatu. Donc bàyyi ndaw yaa fa des, waaye bàyyi ndaw yooyu le que ñu ci gën a ràññeetle te defoon ni mooy jël défense am, moo ko jëkk a jànni jànni bu ñàkk teggin. Waaye fekk na boobu sunu borom mu bëggoon yonent bi bañ a gëm ay bàyyi yu ndaw ak i nijaay.
Parce que liñ ko yenn, ku ñu ko yenn dootoo àtte sa borom sa bopp ci deret. Loo tax ba Yàlla seetee ba xam ni Makka du sotteeti ci moom, mu wax ko ne dem Madina. Waaye booba sax tuddagul Madina, ndax bu jëkkoon Yasrib la tuddoon. Wax ko na dem gàddaay yi foofu. Waaye ñi ko opposé ci Makka te xaw a for ndey bi ni dafa nar a génn Makka dem feneen, fas yéene balaa génne Makka ñu éliminé ko. Waaw, wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yuxrijuuka aw yaqtuluuka, waaye wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Waaw, ñu ngay fexe, maa ngay fexe, sama pexe nag man Yàlla jig na la. Waaw,
Di ko dimbale, di ko dimbale ba mu rocceeku ndànk mook Abu Bakar pour dem Madina.
Maktoum Prod.
Bi mu yegsee Madina, ñépp dañ doon fëx, ña fa nekk di ay kilifa yépp, ku ne di ko tàllal loxo ne ko kay nga dal ak man, ba ci meeru Médine. Waaye benn baat nag jaaxal leen, te mooy daaw sabila naaqa fa innaha ma'mura. Waaw, meeru Médine bi dafa dof, ni mësuma gis mukk ko am stratégie comme kii, ndax ñëw ci dëkk bu mel ni ku ne di la ñaan nga dal ak moom, nga ni nañu bàyyi gëléem gi, gëléem gi moo xam fi ma war a wàcc. Mu ni choix bu gëléem def nu ko nit di dingate. Waaye fekk na Yàlla mooy yëg ni yonent bi du man dal ci këru kenn, ndax li mu yor ci bagage xajul ci këru kenn. Waaye bu may wax bagage nag, waxuma ay valise, waxuma ay sac, bagage yi nubuwaam moo xajul ci këru kenn. Kon mu am pàkku boppam, la mu fay def mu def ko fa, moo ko gën jig. Bi ci des itam moo di bu duggee ci këru nit walla mu jël pàkku jaamur, bés mën na ñëw mu ñëw ni ko jox ma sama pàkk, walla mu xëccoog moom. Moo tax Yàlla def wax yu ci gëléem gi, pour gëléem gi moom xam na pàkk boo xam ni kenn du ko xëccoog yonent bi. Gëléem bi dem ba foofa goor ci suuf, mu xam ni foofu la Yàlla wax pour mu wàcc fa. Mu jënd pàkk ba, def fa këram, def fa jàkkaam, ay soxnaam dëkk ak moom.
Maktoum Prod.
Waaye terewul ñi dëkk Makka daan nañ yónnee ay ndaw pour ñu dem Madina, pour influencer leen, pour ñu fexe ba génne yonent bi foofa. Mais mënatul woon nekk, ndax am na fa terrain boppam ba noppi, terrain boo xam ni cadastre joxu ko ko, terrain bu nga xam ni domaine joxu ko ko. Xanaa mu gis ni war na ko jënd, Seydina Abu Bakar ni ko bàyyi ma jënd ko. Waaw, fa tabarakallahu mu lew ko doom. Teewul cokkaas yi di bare, façon bu nekk def nañ ko ko pour jéem ko décourager. Ba at mi mu décidé ànd ak jullit yi pour ñu dem aji Makka, ñu dem ba foofa, Waa Màkka ni leen du ngeen fi dugg. Am na ci ay njabootam sax yu commencé woon di bëgg a fippu, ndax ni ko bàyyi rekk ñu defanteeg ñoom. Yàlla wax ak moom, dellu leen Madina, aj du wees, di des ci seen dund yépp man ngeen ci aj, te bisa nga ci ëllëg di nga jóg ànd ak ñi ngay àndal, ngeen ñëw Makka. Bu keroogee ku ngeen yaatalul du fa yaatu. Waaye keroog bi fatxu Makka amee, yonent bi ànd ak ñi mu àndal jëm si Makka. Ñoom bi ñu gisee force bi mu àndal, kenn desul, dëkk bu ñu romb ñooñu fàq topp yonent bi ak waa këram. Ba bi ñuy yegg si Makka, ñoom dañu defoon ni dañuy jël seen bakkan, kenn ku ci ne daw di wut foo làqu ci. Yonent bi ñëw dugg li ca Kaaba ga, seen xërëm yi ñu gëmoon yépp, yonent bi daaneel leen benn par benn. Mais li tax mu gën a gëm jëfandiku Yàlla ci moom moo di sunu borom ni ko waxuma la man, ndax law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llah wa tilka al amthal nadribuha linnas la'allahum yatafakkaruun. Kon nag huwa allahu alladi la ilaha illa hu, pour mu gëm ki mu amal affaire kan la. La ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahada wa huwa arrahmanu arrahim. Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almaliku alquddusu salaam. Baatu salaam boobu rek ca la soog a dégge pourquoi ñu naan ko assalaamu alayka ayyuha nabi. Am ñu ko attirer attention ni ko xanaa seetluwuloo ni julli suba mu ngi lay nuyu, julli tisbaar mu ngi lay nuyu, julli tàkkusaan mu ngi lay nuyu, julli timis mu ngi lay nuyu, julli gee mu ngi lay nuyu. Chaque jour buñ ko multiplier ci ñi Yàlla am ci kaw suuf, waxtu yooyu yépp ñu naan la assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu, ku la tëkkooti nga tiit rekk, kon xamoo koo amal affaire. Waaw, loolu moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la dem ba yëg ni li mu ci foog yemul ci nit ñi kese kese. Dem na ba yëg ni guddi balaa muuru wax assalaamu aleyka, bëccëg balaa mureeku wax assalaamu aleyka. Ëmb bu jigéen di ëmb, moo xam la mu ëmb góor la walla la mu ëmb jigéen la, ëmb ba bu ca seytaane amul yoon ba noppi ma ngay wax assalaamu aleyka ayyuha nabi. Waaye nag bu ca seytaane xasee ba am yoon nag, ñoom ñu teggi seen responsabilité. Waaw, looloo taxoon sayyidatuna Mariam, la Vierge Marie, ca waa këram yu baax ya, ba ñu yeggee ci seen ëmb te ragal seytaane dugg ca, moo waral waxinam boobu: rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran wa taqabbal minni innaka samiu alalim. Waaw, innaka anta samiu alalim. Waaw, wa lamma wadaatha qaalat rabbi inni wadaatuha untha.
Te wallahu sax alamu bima wadaat wa laysa dakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam, waaye wa inni uiduha bika wa dhurriyataha min alcheytaani arrajim. Ñoom xam nañ ni lu seytaane xas ba dugg, lu ko protéger du yombati.
Fa tabarakallahu ma sha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, ñaan leen jàmm, salaam, sutura ki tawfiq. Mbokk yi, tey moo nekkoon sunu deuxième partie ci réécoute gàmmu 2021 ak Mawlaay Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum, xafizahu llahu wa ayyadahu wa raahu. Mbokk yi, xaar leen nu ci troisième partie bi, inchaa Allahu taala. Ki leen doon présente réécoute bi di seen mbokk Maam Cheikh Ahmada Tidiane Diop, fii ci studio bu Maktoum Prod. Ñu ànd ko ak groupe WhatsApp bu Maktoum Prod. Maktoum Prod, téléphone 77 417 70 78. Di jaajëfal mboolem groupe WhatsApp yi reprendre écoute yi di ko boole ci seeni programme, macha Allah. Mbokk yi, xaar leen nu ci troisième partie bi, inchaa Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.